Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi nga am mbégte ak kontaante ci ànd ak yéen ci bis yi nga xamante ne moom la ñuy ànd ak yéen ci jamono ju nekk ci biir Rafah TV. Tey ji la ñu ñëw fii ci Touba marché Ocass, fekk fi jëmm joo xamante ne dootuñu ko présenté, ndax jàpp nañ ne bëri na émission yu ànd ak moom ci biir li nga xamante ne moom mooy Rafah TV, jëm ci wàllum lii di ñaan ak lii di faj ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaamu Yàlla yi. Muy wuyoo ci turu Serigne Sayful Khadim Dieng, nekk fii ci Touba ba pare bokk ci waa kër sëñ Balla Fally Dieng, waaye di jëmm joo xamante ne képp ku ko gis te xam ne jëmm la joo xamante ne wax dëgg Yàlla, bu ñu fi defalee émission, defalaa ko émission rek, am na lu tax ñu ñëwaat fi tey. Xam naa dama ko jox kàddu gi mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyoo, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen jéggalu bu baax, tey jéggalu mbokki taalibe bi yëpp, di ñaanal bu baax ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér ak ñi mu yilif ñëpp rek. Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Sayfu. Sëñ Sayfu, xam naa ne nit ñi sax xam nañ kan mooy Sayfu, mais boo bëggoon a tënkalaat gaa yi kan mooy sëñ Sayfu, lan ngay wax?
Waa, Sayfu de nit la koo xam ne am dong la boo xam ne mi ngi gënee jamono fi ñuy wax Kër Xaar Silla. Woy juróom bu góor tudd Cheikh Habib, Cheikh Abdullahi. Cheikh Abdullahi moom Cheikh Habibullahi Balla Fally di way juróom. Ma jàngee diggante Touba ak Xelkom laa jàngee. Bu ñu fi jógee ba nii it ñu ngi ba tey ñu ngi jàng, noppeeguñ am njàng, ba tey ñu ngi jàng. Waaye Sayfu daal ab taalibe la boo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa daal la. Te Sayfu daal ab taalibe Sëriñ Tuubaa la boo xam ne Sëriñ Tuubaa rek ko ñor.
Macha Allah. Di yëngu ci wàllum ñaan, ñaan gi lan moo la ci dugal? Da nga koo doon wala da nga koo jàng?
Waa, ñaan nag man ba ma ko tàmbalee ak léegi sax mënuma laa wax ñaata at la, xawma ko. Ndax dama ko ndax bi may jàng laa ko doon def. Damay jàng. Bu dee côté ndono nag, ñun suñu waajur mag nettali na ma, waaye li ma nettali moom daawut ñaan, daawut bind di joxe. Am na si koo xam ne sax bi ko ay mbir yi rab ak yooyu duggee, mag mi nee na ma daf koo wax ne ko doo ma yóbbu ci sa sëriñ bi mu ñaanal ma sama doom ji. Ki ma ko wax si Moustapha la tudd, mi ngi dund. Bi mu ko indee ci sama waajur, yegsee wax ko li dal tout tànk bi, Cheikh Abdoulahi daf ko waxoon na ko neel pelek.
Pelek.
Waaw, neel pelek. Mu ne pelek.
Waaw, pelek de moom mooy du topp ci ginnaaw wér wér ba de pelek.
Waaw, dana ko neel pelek, mu ne pelek. Fa la tàggoog ak jàngoro yooyu, kooku ba tey mi ngi dund. Waaye loolu nag doy na doyut. Li koy mottal nag mu nit ki da koy jàngee. Ñaan du luñ dondu ci ni ma ko mën a waxee, dañ koy jàng ba fii ma wax ak ba fii ma wax ak yow, dinaa toog lu mat lu ëpp 4 heures de temps yoo xam ne maanaam ci xaatim képp rek lay nekk, ci xaatim rek. Ci xaatim rek lay nekk.
Ci xaatim rek ngay nekk.
Waaw.
Xam-xam bu ñuul ak xam-xam bu weex boo ci yëngu te en plus tamit lan mooy seen différence ñoom ñaar?
Waaw, xam-xam bu ñuul ak bu weex bokkuñu. Xam-xam bu weex mooy bi ñëpp xam, mooy alquran bu sell bu baax bi. Xam-xam bu ñuul nag, nit ñi dañuy jàpp ne sax boo jëlee sunguf yaa ngi sunguf ak xam-xam bu ñuul la, alors que laaliwul dara. Xam-xam bu ñuul maanaam nit dina jël aaya alquran liggéey ko noonu, bu ko jëfandikoo sax day dugg ci côté sulmaani yu te du si bàyyi xel. Lu mu doon rek xadat yi wala lim bi dina ci am solo. Bi ci des it xam-xam bu weex mooy bi ñëpp xam, muy alquran. Am na sunguf yu bari yoo xam ne ci xam-xam bu weex la, waaye xam-xam bu ñuul daal ñi ëpp ci ñu koy liggéey daanaka ay deret ak yu mel noonu lañ ëpp luñ koy jëfandikoo, ay sobe yooyu moom Yàlla na toobuñu ko.
Yàlla Mais da ngay seet wala da ngay listixaar bala ngaa ñaanal nit ki?
Yàlla na toobuñu. Non, man moom aw ma jotu listixaar, moom seet laa def, aw ma jotu listixaar.
Seet ngay def.
Aw ma jotu listixaar.
Listixaar ak seet am na différence kon.
Waaw, listixaar ñëpp ñoo koy def, dañuy bala ñu la man wax dara dañuy nelaw. Nit ki su fekkee li fekk nelaw munoo wax nit ki aajoom, loolu day jël temps. Man aw ma jot boobu. Man da nga may woo bu ñu déggantee daal, su fekkee ma am jotug def ko ci ay simili yu néew lañ la koy defal, incha Allah.
Ñu mel ne bokkoon na ci demande yi ñu doon bëri lu ñuy laaj mooy ndax di nga di ñaan jëme ci ay kayit, Kayit koo xamante ne dafa nekk fii bëgg ay kayit pour bëgg a tukki, wala mu bëgg ay kayit yoo xamante ne fii ci réew mi la, wala sax mu nekk bitim réew bëgg ay kayit foofa, ndax dana yomb?
Waaw, ñaan kayit moom li ma ci am ci ay résultats, wax dëgg Yàlla, bari na. Moom dama koy sant sama borom, ñaan kayit bari leen naa ko lool. Ba fii may wax ak yow nii, am na yóbbante yu fi nekk yoo xam ne ci mbirum kayit lay dox. Te man damay ñaane ci kayit noo xam ne ni gisaguma man. Li tax ma ne gisuma ko mooy dama fa am ay muur muur yu bari ñu ne ma ni ngay ñaan ci kayit yow lañ mas a gis nga koy ñaane. Man am naa ay audio ak yu bari yoo xam ne nit day yónnee nit alal ba pare, la mu bëggoon doo ko am. Bu Yàlla dogalee ñu jëflante man ak ñoom, ci lañ gis résultat yoo xam ne ñoom bu dul dara sax, maanaam wax gi ngay wax sax, ñoom dinañ ci sonn lool ngir nga wax. Waaw, ñu baree bari ñoo xam ne dañuy sonn ci ngir nga wax.
Ngir nga wax.
Waaw, dañ ci sonn ndax résultat yi ngay am ci ñoom yooyu moom am nañ ko du jeex.
Lu jëm ci wàllum bayre tubaab, ndax tamit da nga gis nit koo xamante ne dana mën li muy def lool, nekk bitim réew. Waaye daal day mel ne tubaab bi dañ ko dul safoo, moom du mu jaay sax ñaari kenn du ko jënd.
Waaw, bayre tubaab am na. Ndax man nit ki da nga koy nopp, ndax am noob yoo xam ne tubaab la, am noob yoo xam ne nit ku ñuul moo ko tax a jóg, am noob yoo xam ne jigéen la, ñett yi la. Waaye bu mu si doon ci yooyu, li tax surtout bi nga ki nga xam ne dafa bëgg a not ab tubaab, am ñu koy wax tasxiir. Loolu moom ñu koy def bari na. Xam nañ ci ay aaya, xam nañ ci ay baytu xasida, xam nañ ci ay tur yoo xam ne ku Yàlla dogal ñu liggéey ko jox la ko wala ñu wax la ko nga def ko, la nga bëgg ci kooku da nga ko am, dem soob na suñu borom.
Suñu borom. Lu jëm ci wàllum place, parce que léeg-léeg nga gis nit koo xamante ne dana bëgg place mais du ko am, wala boog ki nga xamante ne dem na ba am place waaye nag dafa bëgg a sax ca place ba, ba nga xamante ne daal kenn du ko fa jëlee.
Waaw, xam nga su fekkee nag maanaam amaan na lu jëm ci mbirum place, li tax mu xaw a compliqué, dafa bari ñu si nekk ñoo xam ne ñoom ñooy yàqalante seen biir. Ndax man dama ko xam bu baax a baax a baax. Marché bi li ma fi léemu ci ay place wala place yoo xam ne waxtu wu ma jëflanteeg nit ki dafa am benn, mën na doon ay fan, mën na doon diire ay moom daal ci ñun diir bi ñu koy diir bi ñuy liggéey place bi moom waxtu yooyu da nga koy tëj. Buñ ci xësee def li ñuy def ba noppi, ku Yàlla bind, maanaam ni ñuy sampee nit ki ba du yàqule, kenn mënu ko gàllankoor, noonu ngay sampe place ba nit ki bu ñëwoon pour bëgg fa luubal, bëgg fa sàcc, baa mu ñëw pour bëgg la def dara sax, andi la jafe-jafe sax, problème lay doon, du am. Parce que loolu lépp day tàbbaat ci kaaraange rek.
Ci kaaraange.
Ndax kaaraange, nit ñi dañuy dem ba tey buñ bëggee, am na ñoo xam ne bu ñu bëggee jàpp nit, dañuy fexe ba xam mi ngi nelaw ak nelawut. Ndax dafa nekk ak soxnaam wala nekkul ak soxnaam. Ndax da def na nangam wala def na nangam, yooyu yëpp dafa am ñoo xam ne bu ñu la bëggee jàpp ci seet lañ koy ayee ba xam yooyu yëpp ba mu leer ci ñoom. Bari waa na ñoo xam ne nag maanaam liñ leen def ci seen place, man xam naa fii koo xam ne ku waajuram ku bari alal la, waaye dañ koo naawtal. Ba nii may wax ak yow ay mbokkam xamuñ fu ñu nekk. Te avant naawtal bi di ko dal, waxoon naa waajooyu ñëwoon na si man, ma ne ko nangam ak nangam dina am ci yow. Mu ne ma man, ma ne ko waaw. Mu ne ma sëñ man bàyyi ma sama bopp. Ma ne ko comme bàyyi wa sa bopp baax na, waaye su ma sañoon di nga jóg sa bopp boo defee sarax bi ak bii ak bii. Bañ ma koy annoncé ne ma jóge na fii, xamuñ ci moom ak léegi matugul 5 fan. Te man avant loolu de ko daal wax naa ko, bari na ci yoo xam ne nag ñoom seen biir ñoo koy defante. Waaye am na ci nag xam naa si ñu sell ñoo xam ne daray ci lu ñuul duñ ci dox. Xam naa si ñu baree bari ci marché ñoo xam ne daray lu ñuul duñ ci dox. Waaye place daal nit ki war naa fexe ba bayra, ba mu am, ba am bayra. Place nit ki war naa fexe ba kenn du fa jéem a yàq dara.
Ba mu am bayre, am muslaay.
Waaw, am muslaay, waaw.
Mooy wane ne sax nit ki bu sancee place ak yu mel noonu, kër mu ko sancee wut ci gàllaaj yu mel noonu ñu ko def.
Waaw, xam nga boo xasee dugg loolu rek, maanaam dugg na ci lu bari, muy nit ki nga xam ne day doog a am place di ko war ko sanc, muy kii doog a am ab liggéey, ba ci kii soog a am oto. Ndax mbir bu mu doon rek soo ko wut, saa yoo ko wutee ba am ko, war nga ko, lu jiitu nga koy wut war nga ko seetlu. Waxtu woo ko seetloo ba mu baaxee ba nga am ko it, war nga see def ay pexe ba maanaam luy nuru ab sofaan wala mbirum caay-caay boo la ko nit doon def ci kawam li këpp, waaye du agsi foofa. Bari na koo xam ne am na kaaraange ba ñëpp xam ko, waaye liñ ko def ci place am mënu ci dara. Parce que place bi moo amul dara. Nga gis ci ay jigéen ñoo xam ne ba ci góor, surtout jigéen ñi, man am na jigéen ju ñu ko may ñaanal koo xam ne day wujje, ab day wujje. Du ma wax position bi mu taxawee, waaye saa yu aayee ci borom këram 18 heures boo xasee jot day liw di feebar, nga am day tëdd day nelaw. 19 heures du ko fekk si ëtt. Loolu lépp lu nit def la. Nga gis koo xam ne it dañ koy jekku ba Maanaam bu pour mu xëy dem place am problème la. Man am naa commerçant yu mag yu ne Dakar gi, am ni Touba. Am na ñoo xam dañuy xëy problème mu dem seen place la ñuy am. Ngir lu leen def ba nga xam ne duñ dem, duñ sax dem seen place. Tey bu nit ñëwoon di bëgg benn marchandise sax, maanaam da koy soofantal bu kooku dem jënd ko feneen, muy rëcc loolu. Te ko yëpp lu ay mbir la yoo xam ne léeg-léeg nit ñoo koy defante seen biir rek.
Ci lu wér, loolu am na solo. Mbokk yi, kon ma fàttali leen tey ñi ngi dalal ki nga xamante ne moom mooy wuyoo ci turu Serigne Sayful Khadim Dieng, bokk ci waa kër Serigne Balla Fall Dieng, di jëm joo xamante ne dalaloon nañ ko fi. Tey ñu dalalaat ko ngir fas yéene waxtaan ak moom ci yeneen i ponk. Sëñ bi, ñu dem ci waxtaan ci point boo xamante ne point bu soxal askan wi la, boo xamante ne ñaare bëri na lu ñuy faagaagal. Daa gis sax ndaw lu teel dem, ñaare ñu ne moo ko yóbbu wala lu yàq yàq-yàqam dafa bëri, muy wàllum cat. Cat ndax xam nga da nga ci musal jàmm?
Waaw, cat moom am naa fi ay càngat yoo xam ne ku Yàlla dogal nga ñëw fi, buñ la ko am na ci yoo xam ne ci sel bu yoon lañ koy sangoo, am na ci yoo xam ne ci àll lañ koy sangoo, am na ci boo xam ne bu ko nit ki sangoo du ko sangoo ci kër, ci àll la koy sangoo, àll. Ndax su ko sangoo boobu kenn du ko sangoo ci kër daal ci gàttal. Ndax loolu bu ko nit maanaam bokk na ci ni muy aare nit ki, dina ko aar ba tey bu ko ab noonam gisoon diir bi mu ko sangoo ba bi muy fenn, bu ko ab noonam gisee, lu mu am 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 day ñàkk, lu mu tekki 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 day torox. Maanaam diir bi mu ko sangoo ba bi muy fendee, bu gisee koo xam noonu noo ko lu toll tarafatal ay rek, suñu borom dana ko indil ay jafe-jafe ngir kaaraange gi mu sangoo. Kaaraange nag dafa am, dafa bëri. Am na ñoo xam dañ koy takk, am ñoo xam dañ même lunette yi ñuy takk dañ am ñoo xam ci lunette lañ koy def. Am kaaraange yoo xam ne nit ki daf koy def ci mbaxana, am kaaraange yoo xam ne nit ki daf koy def ba ci kaala yi ngay gis, kaala surtout. Man kaaraange bu ay yooyu ba daal, bu kaaraange bu nit di sakk takk wala mu koy sangoo, kaaraange kaala la ëpp lu may def ci yeneen kaaraange.
Ah, kaala yi ñi di takk.
Kaala yi ñuy kaaloo wala yére yi ñu sol rek.
Macha Allah.
Waaye mbir la daal boobu doon mbir la, kaaraange daal mbir la boo xam ne sama bopp laa koy tàmbalee. Du doy ku ko mën a wuti wuti ko wàññiwul dara. Ndax bariwaa na nit ki lu mu ñàkk ci àdduna, ñàkk kaaraange dong moo tax. Bariwaa na nit ki ñàkk place wala béréb ba ci yu baree koom-koomu àdduna sax, pour mu am ko dafay jafe lool ba yegg ci. Maanaam ñàkk kaaraange tax ba mënta am dara. Ndax bu xësoon bu ko Yàlla dimbal ba am kaaraange rek, lépp lu mu yor, léeg-léeg nga gis nit ko la lu ma yor lu ne day dem, kooku da ngay xool lan mooy sababu loolu. Mën na nekk rab, mën na nekk leneen ak leneen leneen. Waaye nit ki su amee kaaraange dëgg nii waa na lu koy maanaam ay mbiram lu muy yàqu noonu. Maanaam ni muy amee kaaraange ba nit du ko mënal dara, mën naa amee kaaraange ba alalam sax pour nga mënal ko si dara du doon lu yomb.
Macha Allah. Sëñ Sayfu, li ëpp ci say client ndax xam fii ci réew mi la wala bitim réew mi la? Parce que damay dégg nit ñi wax ne da nga xaw a neex naqare jot. Da nga xaw a naqare jot trop trop, parce que nit ñi la plupart bu ñu lay woo sax duñ la mën a jot, te en plus daal dama xamul nag lan mooy sabab bi ci naqare jot.
Waaw, xam nga loolu day delluwaat ci gis nga ñaan du ay caaxaan. Man Yàlla daf ma nattu, man bayu ma ba ñàkk yaakaar ci mbay ma dem toog di ñaan. Commerce moom ba ñàkk yaakaar ci commerce bi dem toog di ñaan. Ñëw ma ba ñàkk yaakaar ci ñaw mi dem di commerce di ñaan.
Di ñaan.
Bëri waa na ay ñaankat yoo xam ne fañ commencé démb dafa dem ba mu jafe ñu dem di incarné ñaan. Ñii ay jànkat la, ñii ay avocat lañ woon surtout. Waaye ñun loolu soxaluñu. Ñun ñaan naturellement dañ koy def. Bu fekkee naqaru jot bi man sama man loolu du lu may jéggal ñëpp la. Waaye di wax ne ñetti nit su ma ko doon am par bis, ñetti nit su ma leen joxee àq bi mu leen war a jox, du ma neex a jot ba ku ma woo jot ma. Yii ngay seen yëpp ay enveloppe la yoo xam ne dafa ay enveloppe la yoo xam ne dafa war a génn. Su la neexee nga lile ko sa bopp.
Ay enveloppe la yoo xamante ne ay yóbbante la yoo war a yóbbu.
Yii yëpp ay yóbbante jàmbur la.
Maa ci gis ay turu Dakar.
Dakar mi ngi ci, am na si yoo xam ne France la war a dem.
Dakar bi, Dakar dafa mel ne Dakar ci ëpp nag. Bi Dakar a ngi nii, mais damay bañ a lire tur yi.
Am na Dakar, am na New York.
Dakar bi, Dakar ak France ngi nii. Lii France la.
Am na ci, waaw.
Li tamit Dakar la. Ak France. Ak New York. Waaw, dafa mel ne ci biir Sénégal bëri nga fi ay clients comme question, waaye dafa mel ne bitim réew tamit bëri nga fi ay clients. Bii France la. Kon yii mooy tax ba wala ñaare jot la du la yomb.
Non, man dama tënk sama bopp ci liggéey.
Lii Kaolack.
Kaolack la, am na Fatick, am na Norvège. Am na Espagne surtout. Donc yii rek laa si liggéey te yii am na ba ni ma waxee yow seen borom ñi ñu ngi ko war a ñii ñu ngi ko war a jëli suba ginnaaw suba. Donc dafa am yitte yoo xam ne soo si nekkee, soo jéemee am lu jot sax da nga ko am. Loolu rek la, waaye ñàkk jël téléphone wala appel du dara. Liggéey jàmbur lañ nekk ñuy liggéey yoo xam ne lenn rek lañ ci soxla ginnaaw fay suñu borom muy seen borom gis résultat. Loolu moo ma gënal leneen lu mu mën doon ci àdduna. Loolu rek moo tax ba léeg-léeg jafe-jafe téléphone bi dina xaw a bari ba man dinaa ko xam, dinaa xam sama bopp, waaye liggéey bi la rek. Waaw, liggéey bi la rek.
Liggéey bi la, macha Allah. Loolu tamit damay yóbbaat ci beneen question bi ci topp, muy maanaam nit ñu bëri sax dañuy xaw a ragal a dem ci sëriñ yi ñaan Parce que dañuy xalaat ne seer gi ak yooyu, wala yow dimbali jaam ñeel tax a jóg?
Non, ça dépend de tout, ça dépend ci nit ki ñëw lii aajoom. Nit dina ñëw ba noppi, yow yaa koy jox paas, du benn du ñaar. Nit dina ñëw sama kër, ñëpp jàpp ne day ñaan lu xaalis dafa indi, te wallahi lancim dépassement ko koy jox. Nit dina ñëw te buy dem la muy passé yaa koy jox, du benn du ñaar, muy ku jógee Dakar, muy ku jógee faneen. Waaye lu ma doon ci àdduna rek, nit ki moom mooy xam li mu bëgg lu mu doon rek. Waaw, du doon jëfewut, nit ki mën a xam li mu bëgg ba pare rek.
Bu fekkee dafa am ku bëgg a falu, rawatina élection yi nga xamante ne ñu ngi koy dërmal, ndax jàpp naa ne élection député yi léegi mu ñëw. Ñi nga xam ne dañu bëgg a falu, falu nag xëy na dana dem ba ci ki nga xamante ne sax dafa bëgg fa mu nekk mu jiite ko wala yu mel noonu. Ndax xam da nga ci di yëngu?
Élection ak yu mel noonu dinaa ci ñaan, waaye du ñëpp laa ci ñaanal.
Ñëpp ngay ñaanal?
Waaw.
Da ngay segg.
Dinaa ci ñaan, waaye du ñëpp laa ci ñaanal.
Kon daal ñi am sens dëgg ngay ñaan yow?
Non, nit mën na am sens xam ma sax te duma ko ñaanal.
Ah kasa.
Maanaam du ñëpp laa ci ñaanal. Dama ci am samay nit yi bopp ñoo xam ne kuñ ma boole rek mën na maa sawar ci jëflante ak ñoom. Dinañ ci ñaan ndax xam nañ ci loo xam ne ku Yàlla dogal ñu liggéeyal la ko ci 9 fan, fa ngay xëccoo moom da nga ko jot incha Allahu taala. Da nga ko jot te amul ku la ko mën a yàqal. Waaye li mooy leen wax rek, lu mu doon rek, lu mu doon rek, lu mu doon rek ak ñu ngi koy seqal. Dinaa ko def nag, waaye du ku nekk lañ koy jëflanteel. Du ma ko am damay toog di woote. Amu jotu woote. Ndax def ndax lii ngay fekk ci enveloppe yu war a génn, su fekkoon ay client am naa ko. Ndax lii ku si ne benn buntu enveloppe bu si ne benn la tam ëpp na 30. Kon man soxla ma ay client yu ñëw ci man. Li ma soxla rek mooy xëy na lu mënul ñàkk la ñu toog waxtaan ci rek. Waaye bu ñu xësee nopp, man damay nekkaat sama yitte. Gis ma nii ci écran taxul nga woo ma nii tey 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 pour jot ma tey. Loolu nag waxuma ko pour dara, mën nga woo jot ma. Waaye boo mu jotul nga comprendre que ne benn man kenn laa. Donc man kenn laa rek daal ci ni ma ko mën a waxee, man kenn laa. Donc kenn nag su ko mbooloo di woo, dañuy comprendre que ne mi ngi wax ak kee wala mi ngi wax ak kële.
Ñu di insister rek.
Waaw, incha Allah.
Mu mel ne kon bi ma ñëwee ci kër gi, bi ma defee visite, gis naa fi ay paan ak ay soo ak ay leget ak yoo xamante ne kon xanaa kon da nga koy jëfandikoo ci càngat, da nga di càngat yow?
Waaw, dinañ càngat nit nag, waaye càngat bu ci ne ak li ko tax a jóg.
Ak li ko tax a jóg.
Waaw, am càngat bu ci ne rek dafa am lu ko tax a jóg. Càngat bu ci ne rek dafa am lu ko tax a jóg, waaw.
Ku feebar di nga ko faj, ku feebar?
Waaw, ku man loolu li ma koy def bari na. Bu yàggul rek am na koo xam ne biñ ko yóbboo benn bureau, dama leen wax nañ ma ko indil. Biñ ko indee ba ma jox ko la ma koy jox, fa mu dafa tëdd na nelaw ba muy yeewoo, ba mu yeewoo, Yàlla def la mu doon yëg dane moom xamutoon sax bi muy ñëw sama kër, xamutoon dane lan moo ma indi fii. Mbokkam yëpp taxaw. Bi ñëw bi ma jox leen, ma am lu ma leen jox, ne ko na ko defal nangam ba ni may waxee temps, te am na beneen bureau bu mu doon dem. Am na koo xam ne biñ ma koy indil, maanaam mi ngi nekkoon mi ngi maanaam jigéen la joo xam ne dafa sonnoon lool ba yegg ci. Keroog biñ koy indi, fañ ma fekkoon ña fa nekkoon añuñu ndax tiitaange. Keroog bi Yàlla dogal ñu jéem ci ba noppi, ba nii may wax ak yow, waa ji dara dalatu ko, wér na pelek.
Ci wér.
Waaw.
Mu mel ne kon laaj mujj bi mooy ku lu jëm ci wàllum jigéen ju taxaw, parce que parfois da ngay gis jigéen joo xamante ne dana bëgg doom waaye daal day taxaw, wala góor gu taxaw, loolu ndax da nga ci yëngu?
Waaw, loolu nag jigéen maanaam dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen nattu dinañ am doom, góor lay nekk. Ñi Yàlla da leen di nattu seen doom jigéen lay doon. Ñi Yàlla da leen nattu duñu am doom. Waaye ki nga xam ne dafa war a daf yooyu daf ko dal, dañ koy xool ba xam lan mooy sabab bi, ndax rab la wala def-def la wala. Ndax bari na koo xam ne la ko gàllankoor ci biir seytaane la. Am na ci yoo xam ne boo xoolee ba ci biir rab lay doon, waaye daal lu mu ci mën a doon dañ koy seet ba noppi. Man li ma am ci résultat yoo xam ne man maa leen ñaanal ñu am doom, xëy na bu fekkoon yëf yi day yaatu, maanaam dina demee noo xam ne yéen dañu leen gis. Waaye man ñaanal naa nit bu koo xam ne doom da koy jafe ba am doom, ba dem na ba wax ay ba may indil ay nit pour ma ñaanal ñoo ñu am doom, te fàtte naa ne kooku man maa ko ñaanal.
Ci lu wér.
Waaw.
Léegi xanaa mooy que ne say place wala boog say bërëb yi nga xam ne dafa nekk fii ci Touba, bu weesoo Touba fan ngay nekkaat?
Non, man nag daal moom xam naa lépp sol daal mooy nit ki ma soxla na ma woo avant rek.
Wala avant.
Ndax su dee bu dee fu mel ne Dakar gi may nekk wala yeneen mbir yi may nekk. Bu dee fu mel ne Dakar laa ci cité. Su ma fa yàggee ba lool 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 mën naa bañ ci wax jamono jii ma toll, su ma yàggee Dakar dëgg dëgg 3 fan laa fay am. Ba wala sax ay waxtu, donc waxee moo ko ngir dara. Ndax Dakar xaw naa fa géej te am naa fa ay liggéey yoo xam ne ñàkk oyof dong moo tax mënuma ca dem. Kon loolu moo doon kàddu yi. Lu ci jubit ñu xam ne sunu borom la, lu ci dëgg ñu xam ne ab murid ab taalibe boo xam ne daa bëggoon a leeral rek. Incha
Macha Allah.
Kon mbokk yi, ma fàttali leen ne tey ñi dalaloon ki nga xamante ne moom moo di Serigne Sayful Khadim Dieng, nekk fii ci Touba. Mu cër mu yemoo woon ak li ñu cërale woon ci waxtu, ndax xëy na waxtu yi moom sax bëggoon nañ gën a yaatal suñu digganteeg moom. Kon mbokk yi, xam naa dama koy bàyyi rek mu tàggatoo tàggatoo boo xamante ne nag dañuy jox benn buña boo xamante ne xëy na bu ko nit ki day jëfandikoo, mën naa am loo xamante ne ko jariñ ci dundam.
Waaw, xanaa di leen sant, di leen gërëm ci jotaay bi. Waaye man nag damay nit boo xam ne bariwuma di joxe secret noonu. Dama nit secret daal, ki ko soxla su ma woowee téléphone ngir xam ko, danaa ko wax.
Da nga ko wax.
Bu dee tegtal, danaa ko wax.
Incha Allah.
Waaye maanaam ñu koy def nag, ngàññu ma leen, waaye wax dëgg Yàlla aw ma jot boobu.
Amoo jot boobu.
Aw ma jot boobu.
Macha Allah, kenn ku nekk ak sa gis-gis. Kon mbokk yi, ñu xam ne noonu la demee émission bi tey. Ñu ngi ko amoon ak ki nga xamante moom moo di Serigne Sayful Khadim Dieng, jëm ci wàllum li nga xamante moom moo di ñaan. Ngeen dégg kàddu yi nga xamante ne wax na ko jëmee ci li nga xamante ne moom moo di ci wàllum feebar ak lépp loo xamante ne nit ki bëgg na ko ci wàllum dundam, lépp loo xamante ne ay jafe-jafe la yu nit ki am, mën naa jokkoo ak moom ci numéro boobu ma leen wax, wala bokk mu ji jokkoo ak yëpp moom ci numéro bii di ci écran bi. Mi ngi fii ci Touba, nga xamante ne bis yi muy génn, dégg ngeen mu ne bariwut. Kon mbokk yi, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.